Ku nekk am na looy dund la metti. Loolooy dund gis. Maanaam nga nekk ci biir war ko dund. Waaw, c'est dur.
Lan la la tëjee woon bu mujj bi?
Ban bii nii, 10 ans lañ ma tëjoon.
Ma ni lan la jàppee woon?
Voilà, la lañ ma jàppoon, dama amoon benn problème bu ñuy wax problème ma kenn ñoo amoon problème, benn policier bu ñuy wax Matar Diop, alliance Maxa. Man ak moom dañu am benn genre giitangaas. Maanaam dañu am problème. Léegi problème bi li ko indi yëpp affaire de jigéen la. Waaw, parce que dafa am benn yaay booy boo xamante ne man ak moom ñoo nekk. Téléphone am sonné. Comprendre nga? Ma yee ko ne ko am na ku lay woode. Mu jug gis appel bi tëddaat. Appel bi ensonné waat. Ma décorosé. Moom ci boppam xam naa dafa foogante ne ku jigéen ki moo décorosé. Mu wax saaga. Ma ne ko mais yow sa waa ji, yow xam nga ku décorosé sa nga saaga. Mu ne ma kooka la. Ma ne ko man la Latir Mbay, borom xar bi gis na xaram xaram util beneen. Nii mu kii kërëb kërëb, ma saaga ko coupé. Léegi nag ranking di daw, ranking di daw. Ba benn jour am ñoo xamante ne dañoo këf saagu jàmbur. Damay wax li nga xamante ne noonu la demee. Am ñu këf saagu jàmbur. Te fuñ ko këfee sama koñ la. Te du ma nangu man nit jóge secteur ñëw di def dara sama koñ, loolu sama defet la man.
Déedéet, sa defet.
Kon su boobaa du ma jar dara.
Te da nga weex dugub.
Voilà, léegi bañ man ñoom maanaam ba ñuy romb sama koñ, dama def benn maanaam xuuxal booy bi yoroon saak bi rek laay visé man. Xam nga léegi ni mu ñëwee ma ne ko taral nangu saak bi. Léegi bugguma ko bàyyi gars yi di ko gaañ. Man dama nangu saak bi rek bàyyi ko mu romb. Léegi ñi ko doon dàq di ñëw, man leen kan moo moom saak bi? Ñoom ñëpp ñuy xoolante, man leen mais ana borom saak bi? Léegi am ci biir ñu naan waaye ñoom ñëpp ànd, ñoom ñëpp ànd. Ma gis sama bopp réagir nag. Saaga. Xam nga jékki-jékki rek am benn xeer bu ma dal, ma xëm. Police laa ximili ko.
Ah bon?
Léegi bu ma ximili ko police, ma xam ne ma nag li waaye doon jaay nag tey mu lamb. Xam nga ne chef de poste bi pour mu génne ma, chef de poste bi génne ma, mu dóor ma mbéj. Fekk ñu ma monete, man tam ma dóor ko mbéj. Ñu xaw a kërti kërti noonu, dugalaat ma ci biir violon bi. Mu ne ma moom en personne ni la ma ko waxee, boo demee dinañ la tëj 10 ans.
Moom ci boppam moo
Moom en personne ne ma booy dem ñu lay tëj 10 ans. Ma ne ko yow doo Yàlla, doo yonent bi, boo dee Yàlla tawal xeer. Mu defeere ma, tàppeel ma association des malfaiteurs, détention arme blanche, ah waaw, association des malfaiteurs, détention arme blanche, xaw ma usage de xaw ma lan. Affaire yooyu noonu indi ay argument teg, mais association des malfaiteurs, benn nit mun na def association des malfaiteurs?
Non, non, non.
Ma dem kaso, toog fa ay 3 ans, dew ma enquête. Looloo waraloon suñu grève bii nga doon dégg nii, mutinerie bi.
D'accord.
Grève wu ñu woon pour daw. Grève wu ñu woon pour violence. Dañoo grève ngir suñu àq ak suñu yeleef. Muy maanaam kañ la ñuy dem tribunal, kañ lañ ñuy woo. Ñun loolu lañ doon grève. Suñu droit lañ nekkoon. Bañ nañ ko ba ñun ñu doon grève yëpp, bandeau rouge lañ taxoon. Ba pare dina leen carrément non à la violence.
Ci biir.
Ci biir. Mais après boo gisee affaire yi ëpp doole, mooy maanaam dafa am ñoo xamante ne ayuñu cour. Bokkoon ñoom it Si grève bi.
ci grève.
Parce que ku ci nekk yow mi bokkul cour amoo droit génn cour, mun nga grève mais da ngay toog sa néeg. Léegi nag ñoom jaaxle nañu parce que léegi gis nañu xaafu kaso bi, néeg yëpp génn nañu. Comprendre léegi ñoom tiit ak paniqué moo waral bal tàq. Est-ce que yaa ngi may déglu bu baax a baax? Tiit ak paniqué moo waral bal tàq, lacrymogène tàq.
Ci biir prison.
Waaw, parce que c'est obligatoire, parce que ñoom tiit nañu, affolé nañu. Ci la ñu colomotive gars yi ne gars yi dañoo bëggoon daw.
Ñu bëggoon.
Gars yi nag ma xamal na leen nag tey gis nga 100 mètres carrés, gars yi bu ñu bëggoon daw dañuy xëy suba duñ fa gis kenn.
Lu tax?
Garde yi fa nekk matuñu 100 personnes, te biir kaso bi am nañ ay 200, 2500 personnes.
Ah bon?
Ah, da ngay laajte 2500 personnes ak 100 personnes, ñooñu wóor tamit.
Mënuñu Mënuñu leen.
Seen ngor moo leen fa téye. Seen ngor moo leen fa téye. Kay ma xamal leen, gis nga kaso ku koy daw ku ne mooy ki ñuy xoj. Loolu tamit foog gars yi tamit di ci bàyyi xel. Nit bu demee bay daw kaso rek, xamal ne man la sumaay xoj nañ ko ci put. Maanaam garde yi mayuñu ko jàmm.
Metti na ci côté.
Comprendre nga fu mu tourné bu ñëpp di mayee comme ça, yenn saa yi terrain day am football, yow léegi da ngay ñëw ñu bind la, ñu effacé la. Xam nga genre torture.
Mais lu tax loolu garde yee koy def ci biir?
Mais pourquoi pas ñoom la? Am na garde yoo xamante ni dañ lay gis neexoo leen, ñu créé lay problème. Am na ñoo xamante ni man la sumaay dañuy nekk ak yow mel ni duñu ay garde.
Àdduna moo tëree noonu. Bu ñuy baaxee, ñii ñu ngi dëngal. Waaw, mais en tout cas feu boo fa dégg man wala attentat boo fa dégg rek, xamal ni am na garde yu créé loolu, mais du doon détenu. Parce que ki ngay yee 6 heures du matin, mu nangul la yeewu 6 heures du matin, nga ne ko sukkal ma appel la, mu sukk nga appel ko, kon kooku yaakaar naa mu ngi muñ.
Mu ngi muñ.
Am déet? 6 heures du matin laa la wax.
Mu ngi muñ.
Ki ngay génnee, ñëpp ñëpp la ñuy génnee, ñëpp ba pare, ñëpp, tout le monde en terre sukk.
Nu leen bu leen di génne, nan la leen di yeewee?
Waaw, nit ñuy yeewee, fëgg bunt la. Affaire boobu moo gën a fort sax sonnerie église. Buñ téyee bunt bi pour nga yeewu, buñ ko nee këng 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 këng, mais du doon garde moo koy def. Garde bi moom bu xasee boobu bi benn chef de chambre bi laa naan fëggal appel. Léegi chef de chambre bu ko defee mooy crochet bi nga xamante ne la ñuy tëjee bunt bi. Moom lay téye nag këng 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 këng. Bu ko defee képp ku doon nelaw da ngay yeewu ndax bruit boobu noonu. Ba pare kaay ma xamal leen, yéen ñi nga xamante ne yéen a mujjee génn, boo leen daanoo fas, bu fekkente ne garde bi yéen daf leen en da leen ngi baraake, yóbbu leen poste, sotti leen ndox, maanaam humiliation si biir say morom.
Est-ce que.
Ah oui.
Est-ce que.
Léegi dund yooyu yëpp nga koy dund biir kaso. Nee naa leen man li ma dund biir kaso, su ma ko nettalee Sénégal tas.
Laajte la nga dund biir kaso lu loo xam ni boo ko waxee Sénégalais yi ñëpp dinañ taf seen loxo tey.
Waa xam nga Waa xam nga ndeysaan, loo gis rek dafa am lu ko waral.
metti benn rek.
Te lu sotti am borom. Man dafa am loo xamante ni tey jii mënuma taxaw comme nii di ko wax, mais bis bu wax jotee dinaa ko wax, parce que am naa sama site bopp. Yow gis nga loolu sax. Comprendre amaana li ci bëri. Waaw, ci foofu noonu lañ koy xamee. Dugg YouTube rek, tàppe Latir Mbaye, bës a abonné, xaar. Waaw, di nga fa gis yu bëree bëri.
Mais mënoon na ci may dara laataa ngay kii, loo xam ni danga ma koy may man.
Waaw, yow léegi lan nga bëgg ma may la ko?
Man benn loo xam ni dund nga ko biir kaso mu metti la, nga xam lii kat metti na la te waroo ko dund.
Waaw, man li ma dund biir kaso mu metti ma, ma remarqué ko mooy maanaam surpeuple bi, si charge kaso bi. Kaso bi ni mu si chargé. Waaw, benn jour, maanaam du ma ne benn jour sax, maanaam xam nga neexul, c'est que boo dee capot yow doo bokk ci cap kii paquetage yi.
Boo dee capot.
Boo dee capot surtout nga yàgg fa, da ngay dem ba maanaam dañ lay defal yow sa mergaan yow kese, xam nga mat laa mergaan yooyu. Waaw, pour yow comprendre. Waaw, foog nga nekk capot pour mun a am loolu noonu.
Ancien quoi.
Voilà, léegi ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw bàyyi ñooñu ñëpp, bu ñëwee waxuma la toog, dañuy taxaw ba fajar.
Est-ce que.
Barki Seydina Mouhamed, taxaw ba fajar. Am na ñoo xamante ne 3 mois dañ koy taxaw ba fajar.
3 mois.
3 mois, mais obligatoire. Fan lay tëdd? Amul tëdd, parce que néegu exemplaire. Kon def naa 10, def naa 9, def naa chambre 14 man.
Ban moo gën a tar?
Mais fu gën a tar, fépp a tar. Lu waa 10 di jooy moom la waa 11 di jooy, li waa 11 di jooy paa yi nekk chambre 1 ak 2 moom la ñuy jooy. Muy lan? Ñibbi. Gars yi waxatuñu tar-tar bi de, parce que niis nañ ko, dañoo dem ba dañ koo niis.
Ñibbi quoi.
Waaw, ñoom problème bi mooy maanaam seen liberté. Xoolal comme temps yi lu ñu wax longue détention desetul ci kaso bi, mais c'est archi faux. Ñoom Modou Diabaté 2013 ba léegi ñu ngi fa.
Ba léegi ñu ngi ci
Ba léegi ñu ngi fa, ñoom Modou Diabaté. Waaw, ay cinq personnes lañu, ñoom ñu ngi fa, dañoo bokk benn problème, mais Modou Diabaté mooy seen grand frère, mu ngi chambre 20, 2013 ba léegi mu ngi fa. Ñu ngi naan seen dossier moo réer, ñi ngi naan lii, ñi ngi naan laa.
9 ans de prison.
Mais oui, 9 ans.
Bientôt 10 ans.
2013 ba léegi ñu ngi fa.
Bientôt 10 ans.
Ñoom Modou Diabaté, ku weddi li may wax, demal ba chambre 20, 100 mètres carrés, prison Rebeuss, nga laajte chambre 20, Modou Diabaté ak kiyom. Ñun jàppandoo ay boy la yu dëkk ginnaaw raay. Waaw, ay boy dawal ko saret, gars yi jàpp leen pour jeexal seen enquête, moo waral loolu noonu. Mais boy ñu ngi fa ba léegi te gars yi war nañ leen mën a xam nga. Waaw.
Latir, loo jotee woon ak Badara Lo?
Waaw, lu ma jotee ak Badara Lo, du ma ne lu ma jotee ak Badara Lo. Avant tout dañ koy jaale ay mbokkam, fu mu jëm gënal ko fu mu jóge, suñu borom yërëm ko, seral ay yaxam si biir suuf, xaare ko àjjana, defal ko mbooloo mu jullit. Damay dégg saa yu ma dajeek journaliste daf may laaj: Latir, lan nga lan sa problème Badara Lo nu mu demee? Man su ma xamoon ni Badara Lo la, du ma def jëfin jooj noonu ma def. Mais pour man benn tubaab bu ànd ak guide la, xam nga guide. Man loolu laa waaw, parce que jour boobu noonu mu ngi àndoon ak jabaram Naza.
Naza.
Naza mooy jabaru kiyom bi, naaru libanaise bi. Ñaaru libanais bi, libanaise bi mooy Nazar.
Ñu ngi dëkk Fann, ginnaaw hôpital Fann, Maison Blanche. Waaw. Maanaam comme ni ma la ko waxee rek, erreur de jeunesse la woon. Mais man ba may def jëf jooju noonu, xaw moon ni Badara Lo moo nekk ci oto bi. Est-ce que dégg nga ma? Mais man tolloon naa foo xamante ne boobu nag xale laa. Li may wax bëgguma sax jeunesse bi di ko dégg sax di ci am sax luñ ciy jàngat. Man li may wax damay bëgg ku koy dégg ku ne na nga wàññeeku. Parce que man voie bi ma nekkoon di ko dund baaxul, existé wul.
Baaxul.
Dund dëmm la. Maanaam milieu banditisme dund dëmm la. Parce que da ngay xool yéen, yéenay dem defi di jeu de mort, yéenay toog, yéenay carte ab xaalis, yéenay toog, yéenay mandiwoo, yéenay xeexaat encore seen biir. Ban Sénégal lañ nekk?
Yéenay gaañante seen biir.
Kon baaxul, baaxul. Pour muy leer, léegi dañuy ñëwaat ci affaire cadre Badara Lo. Mooy comme li ma la wax rek. Ba may def loolu noonu, amaana xaw moon ni Badara Lo la. Ànd naag jabaram, yor benn Pajero 4x4, ma baraake pa Pajero bi. Ñëw ba ci moom, teg ko arme, mu dégg daaj moom it la ca deux. Ma def lu may def, ba ma ko wanee ginnaaw, pistolet la ma dóor. Barki leeru alxuraan. Ba ma déggee tël, nangootuma taxaw foofu noonu di déggaat, déggaat tël, dama xam te ne loolu bal la, ma daw. Mu ensonné ko teel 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 ba ni may jàddee sama koñ. Mu teg ma, mu ñëw fekk amoon na benn maire bu doon jaay foofu noonu supp ci bopp koñ bi. Mu ñëw ci maire bi, tiimale ko pistolet, ne ko dig ma wax ñen ñooy jaar fii saa bu ñu agressé si stade, ñen ñooy jaar fii. Maire bi ne ko ñoom Latir Mbaye la. Encore ñoom Latir Mbaye.
Encore.
Maire bi ne ko kan mooy Latir Mbaye?
Badara Lo ni ko kan mooy
Kan mooy Latir Mbaye? Maire bi ci boppam ne ko moo ci gën a gàtt, mooy seen chef. Mu ne ko kooku laa soxla. Maire bi joxoñ ko suñu kër, mu dem suñu kër, mais fekk ñu ma fa. Maanaam léegi affaire bi léegi mu ngi ci man, lekku na. Ci troisième jour ba ñu ñëw sama koñ, indi fa quatre oto ba mu fees dell ak ay nit, ay doomam ak ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba rumeur di daw.
Kenn ku nekk yor pistolet.
Waaw, pourquoi pas, ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa yor pistolet, parce que gis naa ko. Waaw, xam nga si lañ may jàpp ci koñ bi, maag suma benn xarit, yóbbu ñu Tëli Kanda, mooy fi ñu doon jàngee dawal oto. Ñu ne dañ may rey. Waaw, xoolal fii sama bopp bi, lii toj nii yëpp ay taatu pistolet lañ ma doon dóor. Ay taatu pistolet moo ma def nii. Comprendre, parce que ñoom nee nañu pour lan man ñoom seen papa man ma koy agressé. Waaw, ñi waaw, pour lan may agressé seen papa, kërëb kërëb nangam sangam, xaw ma gaañ, mais ñoom li ñu may dóor yëpp maa ngi leen naan du man. Est-ce que jaawale woo leen ma? Parce que instant yi noonu bu ñu xamoon ni man la ak ñoom li ñu ma def, mën nañu ma doggale pare sànni ma.
Dañ lay rey.
Xam nga ma dëgër ni si du man, lu ñu mënti def man leen du man. Am seen mag du ma ko fàttee, raq kii sax laay wax, mbaykan loo ci boppam. Mbay moom en personne moo nekk moom mention spéciale, ku baax la. Moom it yàlla na Yàlla wéral ay cëram, guddal fanam, sàmbal ko njaboot gi ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Mbay en personne moo leen def leen daan booy bi suba léegi ñu ngi koy dóor te nangul ni mooy Latir Mbaye. Kaa leen koy yóbbu ci paa bi. Bu paa bi nee moom la, mu dal ko. Maam Cheikh ki nekkoon États-Unis.
Maam Cheikh.
Ne waa effectivement ñu dajale ma, yóbbu ma ci paa bi. Bañ ma dugalee ci oto bi, ma ñëw ba Maison Blanche, ñu gaare. Paa bi bu mu ñëwee, mbay wàcc. Léegi ma war a wàcc, ñu ne ma xaaral ma nekk ci biir. Ñoom ñu dugg wax ak paa bi, paa bi génn. Paa bi ba ma xoolee, ma xool ko boobu, man maa ngi doon def sambala di xool ndax xàmmee na ma wala xàmmeewu ma. Léegi dañuy ñëwaat encore. Léegi gis nga paa bi ba ma nee nii yërndu pour mu di jéem a jaay feeru muus, moo ma def lii. Lii nii yaa ngi koy gis.
Est-ce que Ok.
Ah. Amoon na moom benn jaaru axika bu muy tax. Paa Bada amoon na axika bu muy tax. Këng la ma def lii teppeeku, ma daw naaw ci tànk ne ko billaahi su ma xamoon ne yow la duma laal sa alal papa. Papa Bada, baal ma, baal ma ak dimbali ma rek ngir Yàlla bu ma rey, xaw ma woon ne yow yaay Badara Lo. Mu ne wax na dëgg, effectivement xamuma. Xam nga léegi jékki-jékki ne lan ñoom mbay pour nañ ma yóbbu yaraax. Comprendre nga, ma laxasu si tànk bi ne ko papa, ñii boo ma bàyyi ak ñoom dañ may rey, dimbali ma rek suba man na. Mu ne ma déedéet, yow kañ foog nga fanaan Latir. Fekk jour vendredi la, ma war fa fanaan samedi, dimanche. Lu tax ma fay fanaan mooy maanaam chaîne or bi daf ma ne foo ko jaayee, ma wax ko. Mu ne ma carrément du ma la yóbbu police, du ma la yóbbu dara, wax ma fan nga jaayee chaîne bi, ma dem récupérer sama chaîne, te du ma la dóor, du ma la yóbbu police.
Jotoon nga jël ci moom chaîne or?
Oui, benn lengo ci Nazar libanaise bi. Waaw, lengo la taxoon, ma dagg ko yóbbu ko.
Jaay ko.
Waaw, jaay ko.
Ñaata nga ko jaay woon?
Waaw, jaay naa ko rek, dañ maa nax nag, jaay naa ko. Et puis paa bi champion la.
Ndeysaan.
Paa Bada champion la, parce que après ba mu ne ñoom mbay buñ ma laal, xam nga dama toog ci wetam quoi. Mu ne ma: est-ce que xam nga ni ba nga ma tiimalee paaka bi defuma dara, est-ce que xam nga lan laa bëggoon? Ma ne ko: loo bëggoon, papa? Mu ne ma: dama la doon photo ci bët. Est-ce que xam nga luy photo ci bët?
Pour xàmmee la ba foo ko fu mu la romb mu ni waajaa ngi.
Merci. Si moom laa déggee loolu. Ndaanaan la kon.